Ngeen toog waxtaan, ndax koo koy sama kilifa, ndax mënumaa def dara dara loo xam ne dalay ump wala ma koy waxtaanee te yëgoo ma ak yow, ndax yow loo ma digal dama koy def, loo ma tere ma bàyyi ko, ndax say ndigal rek laay wéyee. Mënumaa am ku la sut, mënumaa am ku la raw, ndax sama àdduna depuis boobu ba tey taxaw nga ma fu nekk.
Problème kenn du ko réglé nii, yaa ngi dégg? Problème boo gis am na nuñ ko mën a réglé. Bul topp sa xol. Léegi xam nga man lu ma xalaat, est-ce que duñ def leen ñu jéem a jël lépp teg ko ci yoon? Waaw, nañ ko teg ci yoon, ñu convoqué ko, yoon àtte, voilà.
Ban yoon? Ban yoon?
Yow la choisir. Bu demee ba pare pour ñëw pour marier ak yow, c'est parce que yow la choisir. Mook Anta amatu fa dara, relation amatu fa, mais deret la. C'est normal mu dund ak yow lii, mu wax la lii, nga comprendre ko, nga jàppale ko. Matar da la bëgg.
Tubéy mënees na ko duy ba mu fees dell, masàllaa, xeesal ba weex, waaye di lekk lu la lew dara jomb la, di lekk bañ a lekk riba. Waaye yéen lii rek a leen jaay, taxaw rek nag di yaru yarulu, mbaraan guddi mbaraan bëccëg, lekk suba lekk bëccëg, nga xamee sa taat bi riba tax nga mu toll nii. Kee fii mu tëdd yow la waroon a, yow yaa waroon a dem toog di ko tenir, di ko soutenir. Waaye ngeen nekk jaam yaag sa bàjjen, dereti riba ji nekk ci yéen, dereti keccax ji ma leen di wax saa su nekk, yéen du ngeen gor sax.